Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokk internet yi Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag dañu ñëw seet si kilifa goo xamante ne bi setu Serigne Touba la, ñu koy wax Serigne Cheikhouna Mbacké Kadior mi nga xamante ne bi mbokk yi yàgg ngeen ko xam ci xam-xam bu sell bi, yàgg ngeen ko xam itam ci taxawu réew mi, waaye itam yàgg ngeen ko xam ci wax ci réew mi par rapport ak lépp loo xamante ne bii rek réew mi daf ca nekk, da ciy génn di ci wax xalaatam, waaye itam di ñaanal ay kilifa. Bokk na ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne bii loxoom mosul jóg ci moom. Tey moom lañ ñëw seet si ngir ay révélation yu bees ci jëmmi Ousmane Sonko ji, mais également ci réew meeg li nga xamante ne bii moo ci xew. Mais dinañ waxtaan itam ci xam-xam, waxtaane lu doy waar. Mbokk yi, ñi nga xamante ne bi dañoo am ay tawat ba mu sonal leen torop, bu ñu déglu émission bi ba mu jeex, dinañ ci faram-fàccee yenn yi nga xamante ne bii moom moo ci mën di Serigne Cheikhouna Mbacké. Laataa loolu dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyonteeg mbokk internet di Feeling Dakar. Sang bi Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Wax subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Di ñaanal ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, suñu borom yëkkate leen ak jàmm, ñu delluwaat ca seen yitte, ak ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, suñu borom jënd leen, ñu delluwaat seen yitte, ndax loolu ay nattu la rek. Ak ñi tëdd ci lalu hôpitaux, loolu nattu la rek, Yàlla da koy jeexal. Ñi ngi nuyu ñëpp, mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu di la tatagal. Jërëjëf.
Jërëjëfati Serigne Cheikhouna. Yaakaar naa ne dañuy dugg ci actualité, waxtaanee réew mi. Laataa ñu ñëw dëgg-dëgg ci xam-xam bi nga làmbool, bëri nga looy tëju ci kurus di ñaan ci réew mi, rawatina jëmmi Ousmane Sonko ji nga xamante ne yàgg ngaa gis ci moom tawat. Tey jile tawati baatin mën nañ ko wax, parce que yaa ngi dalal suñu xel nañu Ousmane day saa bu génnee suñu borom dina ko defal tawféex.
Waaw, yaa ngi wax lu am solo, muy mbirum politique. Nga jiital ci Ousmane Sonko, muy lu am solo, muy ku Yàlla tànn te Yàlla may ko martaba bu kawe. Ousmane Sonko nag, liñ cey wax du bari. Yàlla na ko Yàlla dolli jàmm fa mu nekk, te suñ borom teggi ko nattu yi ko dal. Yaakaar naa ne ku suñ borom di bëgg rek moom lay teg nattu. Kon nag lii nag daa war a xam ne nattu la rek. Nit ki bëgg nag day rayante ngir am, ndax àdduna dee fi am, dee fi rayante lañ koy amee, dee su ko amee toog rek mu am, déedéet. Lépp looy sàkku rek, il faut nga rayte gar ci sa bakkan mar ko man ko am. Kon nag jàpp naa ne maanaam ak mbiram nar a baax moo waral coono yi am ko, ndax bis bu jekkoon jekkoon lépp baax rek mën na ko jural loo xam ne Yàlla li Yàlla xam doy na. Bu dee nag jamono ji ñu toll ci wàllum réew mi ñu toll, ba doy na waar lool. Élection yi ma gis Sénégal de, gisuguma ñu am ay élection. Waaw, gisuguma ko. Waaw, du dara nag. Te tamit dana am ku jënn koo xam ne ci pouvoir bi lay bàyyi ko, am doole lool, suñ borom tàggatal ko doomu aadama yi, te kuy bett nit ñi lay doon. Waaw, loolu nag na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, kon nag loolu nag lu ba war a bàyyi xel, ndax suñ borom mooy jekki-jekki def loolu ci nit ki te du ko xam. Nit ku sax du xam lan moo tax nit ñi jekki-jekki bëgg ko. Moo tax ku ne di wax naan lii war nañoo def nang, war nañoo def nang. Li fi am lépp nag lu suñ borom dogal la rek, waaye bis bu ko waree jeexal da koy jeexal. Waaye nag na Sénégalais xam ne élection de gisuguma ko ci réew mi di Sénégal. Waaw, buñ bëggee nag jàmm am nag moom, dañuy woote jàmm, élection am. Waaye buñ bëggut jàmm am, jàmm bu amul moom, élection di am ci réew mi gisuguma.
Mbokk yi, kii wax nii mooy borom cabinet Chifaawu Kajoor Chifaawu, nga xamante ne bii yaakaar naa ni xam ngeen ko ci wàllu médecine traditionnelle. Jàngoro yu bëri jarul ngay dem hôpital, ndax boo jokkoo ak Serigne Cheikhouna Mbacké daf la koy fajal. Dinaa ñëw ci jàngoro yi léegi léegi, waaye itam am na ay exclusivité yoo xam ne dinaa leen ko jagleel ci làmb ji nga xamante ne bi day waaj am dimanche, muy Modou Lo Ama Baldé. Serigne bi am na lu mu ci gis lu doy waar, daa ci ñëw léegi léegi. Mais d'abord dama bëgg a waxtaanee par rapport ak cabinet bi nga xamante ne bi Serigne bi yaa ngi ko ubbi di faj lépp loo xamante ne bi ay jàngoro la yu ñu daan sonal. Bokk na ci wàllum ndoxum sit yi nga xamante ne bi macha Allah da nga saytu say garab, Def ko ci anam boo xamante ne bii fii ba Europe, fii ba Amérique, fépp sa garab di fa dem di am ay résultats. Ci wàllu ndoxum siti laa bëgg a taxaw.
Waaw sëñ bi, li nga wax lu am solo mooy loolu nga xam ne mooy wàllu bëgg a génne fi ndoxum siti. Moo waral ñu tibb ni tijji barab yoo xam ne ngir mën a laabire doomi aadama yi, faj seeni jàngoro. Ndax la fi mag ñu bàyyi woon mi ngi fi ba léegi. Ndax ay jamono ci ginnaaw hôpital amu fi woon, garab yoon naan amu fi woon, luñ daan fajoo reen ak sunguf ak garab, loolu la fi mag ñi daan fajoo. Loolu na fi mag ñi bàyyi laa bëgg a indiwaat, indi ci yoo xam ne képp koo xam ne amee nga jàngoro yi sitti wala ballonnement wala hémorroïde, ba ci néewu kàttan ci wàllu néegu sëy, wala tànk yoo xam ne day faral di mett di ruux, lii lañ la ci indil muy biteel boobu ngay gis noonu. Bis boo ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla, feebar yooyu da nga tàggale ko moom ci lu gaaw te amul benn effet secondaire. Am nañ ko nag feeja Touba. Ki ko bëgg Touba day woote ci, bu wootee ci numéro yooyu nag, yow mi ñuy seetaan, boo wootee ci numéro yooyu rek mi ngi Touba 28. Bu dee ca Dakar ñoo ngi ko am Ouest Foire incha allah, ca côté pharmacie xandaar bi. Ku ci woote rek incha allah ci numéro yooyu dañ la ko indil ba fa nga nekk bi soobee Yàlla. Garab la yoo xam ne nag daakaar naa bu ko nit ko jëfandikoo dana xam ne kat jëfandikoo na ko, dana xam ne lii kat lépp tawat ju nekkoon ci yaram dana ko dindi, dana ko gis. Ndax bala ko bu koy naan balaa man 15 jours rek, 10 fan, 5 fan yu njëkk yi rek ci lay tàmbalee gis résultat bi nekk ci yaram bi tàmbalee dañ. Waaw, bu ko teewoon a def lu baree baree bare sax du ko xam ne du ko da koy tàyyalloo. Ndoxum siti mi da koy tàyyalloo ba du ko xiifloo, du ko am lu appétit pour lekk, lépp da koy lekkloo waat, delloowaat ko comme nam juddu woon, comme 18 ans rek incha allah.
Sëñ Fallou, ci wàllu ndoxu siti laa bëgg a taxaw, parce que ku xam jamonoy sedd xam ne am na ci ñoo xamante ne bi dañuy souffrir ci wàllu ay tànk yu metti, wàllu ndoxum siti, rawatina suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi nga xam ne réew yi ñu nekk day sedd. Ndoxu siti nan lay def ak sedd?
Waaw nag, ndoxu siti nag yaakaar naa ne jamono bii lay gën a ëpp li muy manifesté wu ci yaramu doomu aadama yi mooy pareetu sedd. Ndoxum siti danay téye sax nit ki du doon góor. Da nga gis nit koo xam ne day am kattan lool ci wàllu néegi sëy, ndoxu siti da koy téye ba du man dara. Day téye nit ki di def yaramam noo xam ne sax day jàpp ne sax dañ koo liggéey, fekk ne liggéeyuñu ko. Ndoxum siti mooy def noonu nit ki. Kim nekk ci yow ba manifesté wu ci yow, ngal la waaye demal nga gaaw faj ko. Ndax ndoxum siti day dem ba téye nit ki sax du am borom kër, da koy um sax nga dégg nit ki naan damaa um, mënumaa am dara. Ndoxum siti da koy def. Day dem ba day gàllankoor sa mboolem yaram, loo xam ne sa sidit, sa deret ak lépp da ciy jaxasoo, ndax da koy gàllankoor. Te nit ki daa war a moom boppam, wuurta yëg dara loo xam ne lu koy mën a gàllankoor. Te nit ñi nag ñu bari dañoo jàpp ne amuñu ndoxum siti, ñëpp ko am. Waaw, da nga naan bu feeñ ak bu feeñul rek. Waaye bii nag daa am ñoo xam ne nag liñ ciy ragal muy feeñ seen kaw yaram ak ñuy jàpp ne ñoom, te boobu dañoo xamul ni mooy bi gën. Na jàngoro bi lay li ngay naan mu lay faj te mu koy jénne mooy bi gën. Te bii nag moom dama koo def liggéey boo xam ne nit ki bu ko naanee dana ko ray ci biir, te lépp da koy dem toilette wala illaa mu ko tuur ndox ba mu jeex, te du am benn effet secondaire boo xam ne dana ko gàllankoor ci yaramam. Muy ndoxum si nit ki jamono ji ñu toll nag, képp koo xam am nga ndoxu sedd mën nga faju ko, ndax sedd bi da ngay gis nit koo xam ndeysaan du mën a dox. Waaw, fu mu tëdd bu tëddee ci lal ndeysaan buy jug dara ba lépp day lalli. Loolu nag ay tànk yu xar moo koy waral, wala bu génnee di dox, ndax ñi yeew fajar di liggéey da ngay gis ne maanaam duñ mën a dëgg seen tànk. Am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba sedd, ndoxum sedd da leen yóbbu ci ñu amob sedd. Sedd nag mag ñi xam nañ ko. Loolu bu ñëwee ab laax lañ la ciy toggal, laaxu sedd. Da nga dégg mag ñi daan nañ ko wax, ñi dëkk suñu mbokki Saalum yi xam nañ ko. Kooku bu ñëwee bu ñu ko toggalee, bu ko jëfandikoo da koy daal di bàyyi. Waaw, da koy daal di bàyyi ci saasi incha allahu taala.
Macha allah. Alors li doy waar ci garab gi mooy que ni traitement bi mooy traité ndoxum siti, mais également mooy traité hémorroïde, mooy traité li nga xamante ne bi mooy bët yu lëndëm, estomac, biir buy jooy ba ci fatiguement, mais aussi di la yokkal sa kattan. Mën nañoo xam traitement bi ñaata fan lay durer?
15 fan du ko jënd. Waaw, bu ñu xoolee ba xam na ba ñu déggante yow, ba nga expliqué ñu sax fu mu toll ci yow, nu mu la dikkee ak ban étape la toll ci yow, ba nga expliqué ko, dañ lay wax li nga war a jël. Am na ñoo xam ne un mois lañ koy naan mu jeex, am na ñoo xam ne 3 mois, am na ci ñoo xam ñi nga xam ne sonal leen ba sonal leen 15 jours du ko jéem mu wér. Nga xam ne ñetti biteel lañ la ciy jox. Bu dee yow mi nga xam ne maanaam 15 jours yi la, kooku benn biteel bi rek ngay jël bu dee sonul la. Bu dee dalaa dem ba sonal la lool lool, ñu xool ne yow mii kat 2 mois, un mois yi du doy ci yow, dañ lay jox ñaar. Bu dee tamit dañ la nga xam ne 2 mois, 2 mois yi tamit un mois bi du doy ci yow, dañ lay jox trois biteel.
Trois butéel yi boo ko naanee ba mu jeex rek, automatiquement da ngay yëg ne sa ndoxam siti day delluwaat fa mu nekkoon. Su doon say loxo yi xub la, da ngay tàmbalee sentir muy delluwaat, wala sa loxo yi di ñuul. Am na ñoo xam ne day def lakk, foofu lañ koy gën a xam, muy lakk seen loxo yi, day delluwaat. Na nga ngi sa yaram bi tàmbalee liis, nga xam ne beneen der mooy judduwaat, der bu bees tàq, nga xam ne bi fi nekkoon da koy xool ba mu set bàyyi ko. Loolu boo ko tàmbalee gis sa yaram, xamal na yow sa ndoxum siti mi ngi tàmbale orienté wu normal, di jénn di dem ci yow, di dañ ba set wicc. Même ki nga xam ne daa am hémorroïde sax, moo xam bi ci biir wala bi ci biti, ba def ko picc sonal ko, mu fat ko ay at, fu mu dem rek sonn ci faj ci xaalisam ba sonn, kooku bu ko neexee bu ñëwee bu jëlee garab gi moom 15 jours mu tàqale ko hémorroïde. Hémorroïde moom 15 jours du ko jénn. Waaw, gën kaa bari hémorroïde 15 jours moom du ko jénn, mu tàqale ko yow léegi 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 nga tàq dem doxawaat sa yitte.
Ci wàllu kàttan ba tey, fasu kàttan itam ñu ngi gis ne mbir la moo xamante ni wax dëgg Yàlla yaa ngi ciy tukkal jamono tey. Kàttan nan lañ ko mën a liggéeyee ci ay fas?
Waaw, fas gii nii mooy kattan li nga xam ne ci wàllum kattan, ndax kattan dafa bëri ñoo xam ne dañ ciy wootoo yiy joxe ay sunguf, ay produits yu bari yoo xam ne dañ koy naan, nit ñi di am jafe-jafe. Léegi nag loolu dama ko fay jële, gëstu ci xam-xam boo xam ne ca Mali laa ko jëlee. Du ma tudd góor gi nag, waaye su ma ko tuddoon fii tey suñu mbokk malien yi ñu bari xam nañ ko foofu. Yaakaar naa ba ma ko fay jëlee 2010 laa ko fa jëlee woon. Lii nag képp koo xam ne da ngaa bëgg sëy ba yëg ne sëy nga ci kaw sa kaw soxna, wala na nga bëggee sëyee nga yëg nga sëyee ko, boo takkee fas gi da nga sëy ba yëg ne sëy nga. Waaw, fas gi bu nekkee sa ndigg, saa yoo bëggee yegg rek da ngay daal di yegg. Soo néewoon kattan ba saa yu waree yegg sa kaw soxna daal di yegg, boo ko takkee moom loolu tàqale ko moom. Bu sax sa awra tuuti woon dellu ndaw lool, soo takkee fas gi tàqale ko loolu ba faw. Waaw, ndax bari na ci doomu aadama yoo xam ne tey misaal bala ñuy yegg seen kaw soxna rek dañuy daal di yegg ci moom, duñ mën a sax def wa illaa buñ amee forcé ba am benn duñ mën a tollantiwaat. Lii nag mën la neexa 10 yoon ci genn guddi, boo ko takkee mën nga koo sëy. Waaw, te day dolli sa ngóora bu baax a baax, yokk sa awra bu baax a baax. Soo amoon soxna mu yab la ngir loolu kese, soo ko amee sa jàngoro yooyu daal di saafaru. Waaw, loolu nag lañ ci yem. Képp koo xam ne am nga ko, ah, kenn dootu la yebade ci kaw lal bi de. Mën ngaa manqué dépasse lool, waaye lal bi moom dana neex lool.
Serigne Cheikhouna Mbacké Kajoor nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla suñu borom may na ko lool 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 ci wàllu faj, waaye ni mu la mayee ci wàllu faj itam noonu la la mayee ci baatin, ci wàllu seet nit ki nga xamante ne bi tey ay mbiram daf koy seetlu ngir mu xam ay saraxam.
Waaw, la yaa ngi laaj lu am solo, muy doomu aadama bi kooku dafa war a toll fu mu toll rek, daa war di xollu mbiram, ndax nit ki ñëpp kenn mënut. Ndax toog li gën a sàggan ci nit ki mooy nga toog ba ñu xam dara say mbir, nga jekk-jekk nga naan damaa tëjoog, mënumaa am dara, dañ may dig muy tas, mooy yaakaar loolu nooy def te xool lu woo say mbir. Nit ki da ngaa war a def xool seet istixaaru rawxaaniya, dem koo xam ne Yàlla da ko may ci wàllum seet istixaaru rawxaaniya gu wér, mu defal la ko, goo xam ne bis bu la ko defalee lépp loo xam ne nekkoon na sa yaram dala koy jénneel, wax la ko, nga saafara ko, jàll ca leneen. Bu dee nag ci ñun ñii nga xam ne nag Yàlla suñu borom defal nañu tawfeex jooju, istixaar rawxaani yaakaar naa fii ñuy wax Sénégal néew mu ne boo doon tànn 10 yi ko fi dàq dooma ci jénne. Waaw, istixaar rawxaani goo xam ne bis bu ñu la ko defalee ci kàttanu Yàlla doo ko deflootu kenn koo xam ne ku dul Serigne Cheikhouna Mbacké Kajoor, ndax résultat yiñ ci am. Ndax bu doon sax yoon maye nañu sax ñuy tijji ligne bi di woote sax, da ngay gis ne maanaam nit ñi danañ mën a wax ne Serigne Cheikhouna li ma wax ci sama kii, dama lay wax ba wax la loo xam ne sax sa jëmmi bopp da ngay jàpp ne nit koo xam ne dafa dëkk ak man ay daa dëkk yow ay at ñëw demee xibaar sa mbir, sa lu paas ak li sa kanam liy waaj a ñëw, te lépp rek jënd du seet. Loolu nag lu ñu ko may muy dañ koo jàng ba noppi gëstu ko, xam ci lu bari loo xam ne dañ koo donn ci suñuy maam, muy ab loo xam ne nag su jagleeg suñu borom goo xam ne moo ñu ko defal. Ndax suñu borom nag may bëri na doomu aadama yoo xam ne da leen a may jagle goo xam ne tawat yu am ci nit ñi, suñu borom day tàggat sa xol nga mën a dem ci kooku xam ko ngir mën a sa aaju jooj mën a faju. Waaw, ndax nit ki mën ngay ñaan Yàlla, toog di ñaan Yàlla ba sonn, sa aaju sa feebar bi du taw wér. Suñu borom defal la taw feexe nga gis benn nit rek woo ko na ko ñaanal ma, kooko ñaanal la rek suñu borom ta jeexal sa tawat yu de, jeexal sa aaju, sa jàngoro yooyu, jeexal sa yitte yooyu ba faw, incha allahu taala.
Alors ñu bari tey dañuy tukki, ci gaal gi la ñuy des, bokk na ci suñu mbokk Papito Kara, ñu koy jaale de passage. Ñenn ñi di tukki jaare fa du ñu egg. Yaakaar naa ne ab tukki itam war nañu ko xool laataa ngaa dem.
Waaw, loolu yoon dafa am loo xam ne yonente bi da ko digle woon ne Lu mel ne kër, daamar, soxna ba ci yoon. Yooyu nit ki bu koy dëgmal da ko war a seet ba xam bu ca duggee dana ci am ndam wala du ci am ndam. Ndax li gën a li maam li doomu aadama bi gën a ñàkk réere muy yow ngay dugg ci mbir te dugg xooloo ko. Loolu lu la ci dal yaa ko teg sa bopp. Waaw, ndax tey nit ki mën naa ne yoon wi bi mu fi jaaree dana baax, te bu fa jaaree tey musiba musiba dal ko fa. Waaye nag li may ñaan Yàlla na ndaw ñi toog liggéey, nañ toog gëm Yàlla, léppay baax. Buñ bañ nañ bañ a yàkkamti dara bañuy tey la seen bakkan yi ci yoonu ndox mi. Waaw, ndax bu doon yoon bu normal la, kon état bi moo fi njëkk a defal ay oto yoo xam ne wala ay piscine yoo xam ne ñoo ay kii yoo xam ne ñoo fay jaar di dem. Waaye xam nañ ne ndox danger gi mu nekk, ku ci ñëpp képp koo xam ne yaa ngi ci nekkoo ci risque, amul kenn ku la mën a seetal ci yoonu ndox na la yoon wi baax na, ku la ko wax da lay lor. Man li ma ci wax du ma ci ñaan, du ma ci seetal nit. Yaakaar naa ñi fi daan ñi ma xam dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne ñi ngi fi nekkoon Sénégal gii di liggéey, tëj fi seeni place, tàggu ma ne ma sëñ bi dama bëgg nga ñaanal ma, xoolal ma yoon ba xam baax na. Ci saa si fi nga ma ko waxee daanal du ma ci ñaan, du ma ci xool. Digal la na la toogal li nga jot, li nga war a def ci gaal yi, boo ko defee fii investir liggéey ci kàttanu Yàlla ba ren di déwén tukki gi ngay sànni fële, waaye du bëgg a jénne ci sax réew mi. Te ñama ko waxoon tey ji bu ñu leen joxoon tey tàll leen micro ñu ne ma loolu Sëñ Cheikhouna Mbacké waxoon na ma ko, te mën naa ci lim ay fukk ay nit nit yoo xam ne Yàlla defal na ma ñoo xam ne maa leen jénne ci yoonu gaal gi. Waaw, te ñu ngi Mbooro gii, Mboora Mbooro gii lañ nekkoon bëgg a jaar ci yoon, ma jënd leen ci ñu toog fii liggéey te rëccuwuñu ko.
Macha Allah, loolu itam daañ ko confirmer parce que sëriñ bi da nga am benn sangat boo xam ne bokk na ci siwo yi ma tiim, mu di sangatu alal, sangatu ubbeeku, sangat boo xam ne koo ci sangu nu mu def raw ay maasam ci wàllu wërsëg ak xaalis.
Waaw, bu ko defee sangat gi ma ci dax leen la, képp ko nar a jaar ci gaal yi, sangat gi boo ñëwee am ci kàttanu Yàlla doo tukki, doo ñëwee de kenn ba ngir tukki. Sangat la goo xam ne sangatu alal la, ñu koy wax sirru dunya. Sangat la goo xam ne képp koo xam ne sangu nga ci mboolem loo xam ne rawoon na la ci sa àdduna, moo xam ba ngay tàmbale gone, da nga ko dabuwaat. Bala nga koy sang balay ren di déwén, boo amutoon kër da nga am kër, boo amutoon soxna di nga am soxna, soo amutoon daamar jooy dawal da nga ko am, boo amutoon place boo moomal sa bopp da nga ko am, incha Allahu taala. Waaw, sangat gi nag ñi ngi koy gisee nii ñu bari dañu jàpp ne sangat gu seer la, waaye seerut. Man naa am lañ ca def nag sonn nañ ca, ndax ki dugg ci àll, ki bind lii dem dugg ci àll bi wut façon reen bu nekk, façon xas mu nekk, boole leen def ko nañ ko war a def, wut façon xob bu nekk boole leen liggéey ca lañ ci war a liggéey, defar ko ngir bëgg jaamu Yàlla yi toog fii jariñu, ndaw ñi toog fii jariñu. Waaw, moo tax ma def sol sama daal jël ci àll bi liggéey ko. Képp koo xam ne suñu borom defal na la tawfeex nga am ci, doo ko réccu, da nga ko wëriwaat incha Allahu taala. Disponible na fépp, foo woote rek incha Allah ci numéro yooyu rek da nga ci am ndem soom ne Yàlla. Moom laa tuddee sangatu alal gi, képp ku ko sangoo ba lay ren di déwén sa mbir lépp dana baax bu soobee Yàlla.
Macha Allah. Alors mi ngi noonu, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ci waxtaan bi nga xamante ne bi yàgg na quand même di dimbale nit ñi ci lu baree baree bari, yàgg na di jàppale nit ñi, yàgg na aussi di dimbale nit ñi ci néegu sëy yi nga xamante ne bi yenn saa yi mu am ay jaxasoo, yenn saa yi mu am ay réeroo ci li ñuy wax nopp wala tasxiir.
Waaw, yaa ngi laaj lu am solo muy noob ak tasxiir, benn bokku ceeg sa morom. Bu dee noob, noob dafa bëri façon. Tasxiir tamit noonu. Tasxiir mooy ki ngay liggéeyal, maanaam ngay liggéeyal nga am sa patron bëgg koo tasxiir mu bëgg la bàyyi la xel, wa illaa nga bëgg a gisanteeg nit koo xam ne ku ñu tudd la, nga bëgg mu jariñ la, kooku dañ koy tasxiir mu ñëw mu bëgg la. Su dee noob nag ay façon la. Noob mën ngaa noob sax sa xarit mu bëgg la, mën ngaa noob sax sa patron tamit ba tey mu bëgg la lool ba du am sago ci yow. Waaye nag gi nga xam ne moo tax ngay wax muy noob diggante ñaari way dencante, muy diggante jëkkër ak jabar, kooku giñ ciy def ci ëllooy xànjar gi lañ koy def. Waaw, ëllooy xànjar ji buñ ko daggee xawaatim ba dugal ci seen ñaari tur yi, def ci liñ ciy def, toog teg ko ci gaas, jël suñ kurus gii, kooku bu la ne bu nekkoon fa sori sax ci at fu mu mën a nekk ci àdduna bi dana la woo téléphone, te dana la bëgg bëgg goo xam ne wallaahi wa rabbul kaaba, ni xale di bëggee tàngal, xam nga xale dafa bëgg tàngal, ni mu koy bëggee noonu la lay bëggee, wallaahi wa rabbul kaaba.
Alors sëñ bi, bu ci fàttali ci li nga xamante ne bi yaa ngi koy waxtaanee muy wàllu noob, est-ce que tey jile noob egg na ci ba ci ki nga xamante ne bi takk na soxna, soxnaam mën ko aar ba du mën a wutiwaat beneen xale bu jigéen?
Waaw, loolu la, loolu mooy lii. Tey boo takkoon soxna ba leer bañ xool ko ba xam ne seen diggante baax na lool, loolu mën nga koo ñàkk ba xelam du nekkaat ci keneen, moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki. Waaw, moo xam ku góor ki wala ku jigéen. Bis bu ñu ko defee ba def ko li ñu koy def ci yow kese, yow dong. Tey bu doon góor nga def ko góor, suy takki ñaareel la lay tàggu, boo ci andut du mas a takk ñaareel. Bu dee jigéen tamit naka noonu kasaalik. Waaw, bu dee jigéen nga ko def tey, yow loo def, loo wax gongo lay wax, loo ko wax boo ko ñëwoon tëj ko ci nekk ay at nga ne ko fii bul fi jënd, bul fi buuse, wallaahi wa rabbul kax ba du fa jënd. Mooy ki nga tëj ci koso bi rek nga xam ne maanaam sa ndigal mooy tax mu jënd, ndigal kii bi commissaire mooy tax mu jënd, moom muy nii, loolu kese la.
Alors
nag moom li ma ciy wax rek, waaw, képp koo xam ne defal naa la ko ci àdduna ba abadan, man mi ko defoon sax du ma ko dindi. Moo tax képp koo xam ne maa la koy defal, na nga ko def ci, nañ ko def ci farata, ndax su ma ko defee mënutuma ci dara. Waaw, suuf rek leen mën a tàggale incha allahu taala, nem som na Yàlla.
Alors jërëjëfati Serigne Cheikhouna Mbacké, yaakaar naa ni borom xam-xam bu wér bi, borom cabinet bi nga xamante ne bi tamit mooy cabinet Kajoor Chifaawu, di faj lépp luy jàngoro jëm ci yaramu doomu aadama, waaye itam suñ borom may ko ci wàllu kurus. Tey ci côté bi nga xamante ni bëgg naa ñëw ak yow ci actualité rek, mooy bëri na yuy xew jamono yi, dañuy dem sax ba naan réew mi rab yi ñooy jaxase nit ñi, ñuy teesante ci seen biir. Dégg nañ fi coow Aby Ndour ak doomi Viviane, dégg fi coowal góor jigéen bu nu taal ca Kaolack ndangaan. Loolu yëpp bu ñu demee ba toll foofu, parce que dégg naa ñu ne rawaan ñaare dina la pousse nga doon borom ñaari tur yi, wala mu def loola naka su noonu.
Waaw, ñu ngi kii loolu moom duñ ci sori, ndax doomu aadama bi moom lu metti metti rek rafetal dafa am solo daal. Ñu ko def defin wi ñaaw na, ndax nag ñaaw na ñaawut ci côté, ndax loolu buñ ko fa defee ko noonu, ëllëg kenn du am fitu def loolu, wala ku ca nekk sax da nga xalaat ne bis boo deewee nii lañ lay def. Moo tax am na xupp na way ñoo xam ne buñ ca nekkoon sax danañ jomba, danañ ca gaaw jénn wa illaa bala ñoo faatu.
Sëñ bi, li ma bëgg a laaj mooy est-ce que ñu bëri dañ ne rawaan moo tax ñu nekk borom ñaari tur yi, wala rawaan dina la jël tox loola yàmba, wala mu naan loola sàngara, wala mu def loola naka su dul noonu, rab di koy def?
Waaw, rab lay def loolu. Rab bu dee laaj sarax bi nga xam ne moo war te joxoo ko ko, da lay poussé wëlbatiku wëlbatiku la. Mooy bu doon rawaxaan bu baax, da lay mujj wëlbatiku def la rawaxaan bu bon, def la nit ku bon. Waaw, bu doon rawaxaan bu baax nga xam ne sarax yi war defoo ko, day mujj wëlbatiku di la def loolu bon, di la naan loo sàngara, di la tux loo yàmba, di la moy loo Yàlla, maanaam ci lu bon rek ngay féete. Maanaam mën nga cay nekk sa mbir di baax lool sax, di dox, ngay am xaalis ñu la neexee, waaye du dul gën ci nit ki. Loolu rawxaan moo ko def. Moo tax nit ki dana jàpp ne loolu sax moom ak tayef boppam la, fekk ne maanaam rawxaan moo ko ci poussé. Ba ci nit ki nga xam ne sax da nga gis muy foo awraam lu baree bari, loolu rab moo koy def. Lu baree bari rab day def la, ndax rawxaan mooy dem ba dugal la ci yu mel noonu, dugal la ci ngay mooy Yàlla gu baree bari. Say toog nga am soxna sax, sa xel sax di nekk ci jigéen. Waaw, da ngay am soxna sax nga jënd tukki rek, sa xel nekk ci mooy Yàlla. Loolu rab mooy def loolu. Képp koo xam ne loolu mi ngi ci yow, ngal la waaye dugal nga dem saafara ji ko. Ki nga xam ne nag ñi ngi seetaan, bu ñëwee ci ñun ñii, incha allahu taala danañ ko saafaraal ba mu set wicc, ba mu dañ ci moom. Bu doon rab la, bu doon rawxaan boo xam ne orienté wut, te wërsëgam, te mboolem loo xam ne ay jumtukaayam la, danañ ko dindi ba mu set wicc. Ndax rab bu nekkee ci yow rek nga gis muy tàmbali yu def yu ñàkk fayda, da lay def loo maara di la mereloo ay nit ñoo xam ne defuñu la dara. Wa illaa yow sa jëmmi boppam ngay mere sa bopp, wa illaa sa jëmmi boppam yow ngay jékki-jékki rek sa xol du neex, wa illaa ngay dox rek ngay jekk doo xam lan moo lay dem loo, ngay jékki-jékki da ngay gis nit ñoo xam ñaan day dem rek, fekk ne dem googu noonu li lu ko waral muy rawxaan bi moo ko jékki-jékki di ko kiir muy dem. Moo tax nit ki war naa mën a xam ban rawxaan la bokk, muy def sarax ba bu ko defee day am jàmm. Ndax am na ci ñoo xam ne tey bu ñu xamee seen rawxaan di ko def seen sarax, da leen bijjil mboolem xéewal yi, da leen tàggatal nit ñi bëgg leen, lépp lu ñuy yëngatu, moo xam liggéey wala tukki, da lay yomb. Waaw, waaye soo ko xamul Da ngay dëkk ci alkande rek, da nga dégg ñaa man def nañ ma sarax nangam, wax nañ ma sarax. Sarax yu bari yooyu sax ñu lay diggal nga di ko def sax te du nekkul mi ngi sa rawxaan rek, loolu day alak sa rawxaan. Bu yàggee day dem ba mujj jéppi la di la def loo yu bon yooyu noonu ngay dégg.
Lii mooy waaj a wax de moom dafa sensible parce que dama gis ñu bari ñu ci dóor lekk ci seen xaalis te fajuwul, muy wàllu këyit ci suñu mbokk yi nekk ca bitim réew bëgg ay këyit. Ma gis nga ciy def lu efficace loo xamante ne bi sëñ Cheikhouna wax dëgg yàlla yaa ngi ci am ay résultats yi efficace. Ma bëggoon xam donte doom wax fi nga koy jaar, waaye secret bi lan la?
Këyit la ma ci daan wax rek, képp koo xam ne am nga ko foo manti nekk ci àdduna nga wut ko ay at mu jafe, li tàmbalee ci passeport, ci carte d'identité wala ci kayitu gu juddu sax ba kayitu tukki yi nga xam ambassade boo bëgg a dem ñaani lii xalwatu la boo xam ne juróom-ñaari fan laa fay def. Bis buñ ko defee xool sa rawxaan, xool ban tabe ban burju la sa biddiw ban day soyee ci nit ki ak burju bi nit ki réew mam war a dem ak réew mi dañ leen boole ba xam méngoo nañ. Su méngoot ak burjum rek moo waral muy ñaani kayit muy échec. Loolu dañ koy xool ba xam ko. Bu ñu defee xalwatu bi juróom-ñaari fan yooyu ñetti fan du ci mat du jot a topp amuy kayit. Lañ koy def bu ñu ko defee suñ kurus la ñuy tëj def ko. Bu ñu ko defee ñetti fan loo jénn juróom-ñaari fan mel ñetti fan yi ci topp soo demoon déposé toog, yow demal nga déposé toog xaar bàyyi maag li des. Wallaahi lazimi booy dem ñu lay may kayit. Boo defar woon fii dem ambassade bi gën a jafe boo xam ne képp ku mën de doon boo demee duñ la may kayit. Boo jaaree ci man mii boo ñëwee boo demee ñu may la kayit ndem soob na yàlla. Te loolu nag du ndamu loo xam ne lu ma suñ borom defal la, jagleel la rek, ndax suñ borom moom mooy bind doomu aadama jagleel la ko loo xam ne doomu aadama yëpp dañ ci mën a moom dana xam dana ko jagleel loo xam ne sax moom dem doomu aadama du ko xam sax. Waaw, te loolu yaakaar naa ne ñuy seetaan bari na ci ñoo xam ne xam nañ ci fiñ ci toll ci kayit.
Macha allah, am na loo xam ne du ma ci wax parce que xam naa ñu bari ñoo xam ne ay kilifa lañ ci réew mi, nekk ay commerçant, nga samp leen di leen ñaanal ba pare itam ñuy am yokkute. Moo xam ñenn ñi ay maire lañu, ñu ngi fii ci réew mi ci Ndakaaru, ñenn ñi ay kilifa lañu, ay député, di taal seen oto di ñëw di la seet ci guddi wala ñu lay fekk ba Touba Mbacké. Du ma ci sori parce que yëfi kilifa la, bëgguma ci sori. Damay ñëw rek wax ci làmb ji Modou Lo Ama Baldé nga xamante ne bii day am na looñ ci waxoon, waaye yaakaar naa ne fi mu nekk nii nag tey la cëppaandaw ji, lañ nga ñu ciy waxaat?
Waaw, bu ko defee ci wàllum làmb ak yooyu sax bariwul lu ma ci ñaan di ci wax, waaye liñ ñaan nit ki lu ñëw rek la nga cee xam rek nga cee wax. Te ñàkkuñ ne waa kër Ama Baldé, waa kër Modou Lo ñoo xam ne xam nañu xam ju wér, bis bu set ñu woo ñu téléphone di ñu ñaanloo ci ñoom ñaar ñëpp. Li nga xam ne moom lañ ci xam ci jamono jii may wax ak yow nii fii mbir mi toll tey ci wàllu mystique ci Ama Baldé la ëppee, waaye nag Modou Lo baax na mbiram tamit yëkkati ko waan na tamit tolluwaan na. Nga xam ne boo xoolee boo leen méngale ñoom ñaar seen mbir 50-50 la. Waaw, kenn mëneegut sa morom, xanaa ñu dëpp ko bis ba. Bu dee li nga xam ne maanaam Modou Lo defu ci tànk yitteem mooy li Ama Baldé suul ci digg géew ba, su ko sulliwut Ama Baldé mën na koo daan jël bu leer naññ bu kenn amul welante. Waaye bu ci defee yitte sulli ko def sarax bi war, sarax boobu nag du ma ko wax ndax sarax moom daa xaw a doy waar, moo tax du mu ci wax. Su ko defee sarax boobu noonu dana daan Ama Baldé jël bu leer naññ. Modou Lo moom dana daan Ama Baldé jël bu leer naññ bu defee sarax boobu ma la wax incha allah. Bis bu ko defee dana def sarax boobu dana ko daan. Bis bu ko deful nag moom xamal ne Ama Baldé moom mën naa jël ndam li ba léegi, ndax loolu la ña ngi ko suul ca digg làmb ji. Te nag loolu nag dafa doy waar, loolu bu ñu ko solliwut baa xam nga ne mu Ama Baldé du gaaw a daanuwaat arène boobu kenn du ko fa daanaat. Waaw, loolu bu ñu ko solliwut noonu arène boobu kenn du ko fa daan. Waxtu wañ ko doon defee heure bañ ko doon defee ka ko doon def lépp mi ngi sama kii nii, waaye du ma ci wax, du ma ci sore ndax mbirum jàmbur la, ndax du lépp ngay xam wax lépp. Moo tax nag làmb ji nag la ma ciy wax denn na promoteur bi ko tëgg après combat na jóg ci boppam, lu ko may fi ay moromam mujj fa lay mujj. Waaw, mystique ndax làmb ji yëmut ci ñoom. Ku ne xam nga ndil nokolaay ni mu melal Modou Lo, ku ne xam nga ko ci loolu lañu porox ndoll ngir bëgg ko yàqalaale.
Moo tax nag après combat na góorgóorlu jóg ci boppam. Waaw, ñaanlu, ndax nit ki gis dara wax ko mu jóg ca saafara ko, loolu ak jaamu Yàlla la. Kon moo tax ñu koy laabira loolu rek.
Jërëjëfati mbokk yi, yaakaar naa ne foofu la ñuy yemale émission bi, ndax it nag li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Serigne Cheikhouna Mbacké la ñu ñëwoon seet si, mbokk yi, di sëtu Serigne Touba, waaye itam di kenn koo xam ne kilifa la ci réew mi, yàgg fi ñaan, yàgg def ay jaloore ci wàllu ñaan. Borom cabinet bi di Kajoor Chifaawu, suñu borom may ko nag ci lépp loo xamante ne bi rek wàllu wér-gu-yaram la, mbokk yi, ak wàllu kurus. Numéro téléphone yooyu di affiché au bas de l'écran, muy 77 322 88 81, moom mooy ay numéro téléphone am. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen sant ci ànd bi ngeen àndandoo woon ak ñun. Pape moo nekkoon ci cadrage bi. Serigne bi dafa am ay kàddu yooyu yëkkati ngir tàggatoo wala ñu rotal fi kàddu yi?
Waaw, ñaan bu baax rek, ndax ñaan du doy. Na ñëpp mànkoo ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan suñu borom yàggal fi suñu kilifa yu baax yi, ndax ñun amuñu lu dul kilifa yi. Kon nag nañ leen waggar, weg leen te maytu poxojoo gi. Te ndaw ñi nag, li ma leen ñaan, nañ wuti kaaraange, ndax élection yi di ñëw, sacrifice bi bari na lool, deret ji bari na lool. Te gis naa tamit ay kilifa yu mag ci gouvernement bi yoo xam ne danañ wàcc liggéey balaa élection ya. Nañ maytu nag, waaw. Te loolu nag ñu mën koo fanq ci ndaw ñi lañ koy këpp. Waaw, gis nañ ne kilifa yu mag danañ ci wàcc. Waaw, waaye nag bala ñuy lool nag, nañ maytu nag ndaw ñi, nañ jug ci seen bopp bala ñu ñooñu di dëpp mbir yooyu, ndax loolu des koy dëpp. Waaw, nañ maytu ndaw ñu bari, nañ jug ci seen bopp. Waaw, ndax ndaw ñi di root ci gaal gi lépp, loolu sacrifice la boo xam ne dañ koo def ci réew mi. Nañ maytu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati, gërëm leen bu baax, sant leen ci ànd bi ngeen àndandoo ak Feeling Dakar, la chaîne leader. Amaat mbégte saa su nekk mbokk yi ci kii ma dalaloon, wax dëgg Yàlla, mu waxtaanee xam-xam waaye itam waxtaanee njariñu réew mi, muy Serigne Cheikhouna Mbacké Kajoor mi nga xamante ni mooy borom cabinet bu mag bi nekk fii ci Ouest Foire. Nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla mbokk yi, képp ku am tawat yii may lim di ndoxum siti, hémorroïde, bët yu lëndëm, estomac wala biir buy jooy, fatiguement, ba ci yokku sa kattan, loolu yëpp fii lay fajoo ci Serigne Cheikhouna Mbacké. Numéro téléphone yooyu encore une fois di affiché au bas de l'écran, mu di 77 322 88 81, moom mooy ay numéro téléphone am. Gërëm leen bu baax a baax, sant leen, jaajëfal Pape mi nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.